Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Infos Rewmi, asalaamaaleykum mbokku Sénégal. Tey nag di ñeenti gaawu 4 fan ci weeru li nga xamante ni moom mooy avril, yamoo ko 60 anniversaire li nga xamante ni moom mooy réewum Sénégal, ginnaaw bi nga xamante ni buumu njaam gi dog na ci nga xam mooy yamoo nag ñi nga xamante ni moom mooy nasaraan yi nga xamante ni dañ fi daan nekk ba jox li nga xamante ni moom mooy Sénégal mandarga ak daraja yoo xamante ni kat dina féete li nga xamante ni moom mooy indépendance am ci le 4 avril 1960 ci la mbir mi amee woon ba tey jii di 4 avril 2020, mu tombeek 60 at, maanaam 60 ans. Tey nag ñu ngi fii ci fi nga xamante ni moom mooy place de l'Obélisque, fi nga xamante ni fi lañ daan dooree li nga xamante ni moom mooy défilé bi di jëmale ko fële nga xamante ni moom moo nekk fële ci RTS. Takk der yeeg ñi nga xamante ni ñoo newoon ci armée bi, njiitu réew mi ak ñeneen ak ñeneen ñu xamante ni ay kilifa lañ nekk fii ci diwaanu Sénégal, daan ko féete ak doomu aadama yi, ku ci nekk daan ci bànneexu, ku ci nekk tamit daan ci jële jàngat ci wàllum armée beeg yeneen ak yeneen. Tey nag mu yemook li nga xamante ni maanaam feebar bii di coronavirus tax ba tey Sénégal wala monde bi sax xëy na dañoo dakkal képp lépp li nga xamante ni ay manifestation la, rawatina li nga xamante ni kat ay cérémonie la, lu ci mel ni 4 avril bi fii ci Sénégal tey ñu dakkal lii. Tey nag ñu yemook tey ñu janook ki nga xamante ni moom la ñuy wax Ablaye Gueye, nit ku xamante ni kilifa gu màgg la, mun naa ne fii ci diwaanu Dakaaru Ndiaye. Tey nag moom lañ dalal ngir mu fas yéene waxtaan nañu fi nga xamante ni fi la Sénégal jaar, fi la Sénégal jaar depuis 1960 ba fi nga xamante ni moom mooy atum 2020, ci diggante président yi nga xamante ni jaar nañ fi, ku ci mel ni Léopold Sédar Senghor, doole dem ci Abdou Diouf, ñu jugee dem ci Abdoulaye Wade, ba ci ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall, tey mu yor réew mii di Sénégal. Ñu bàyyi ko rek xëy na mu nuyoo ko mbokku téléspectateurs yi ba ci kanam tuuti rek ñu woyal suñuy waxtaan ak moom. Ablaye, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum sëñ Mbuub, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu waa Info Réew Mi, di am mbégte ci yéen bu baax ak kontante seen taxawaay ci réewum Sénégal, ndaxte vraiment bokk ngeen ci ñi nga xamante ni tey président de la République, son excellence Macky Sall, war na leen a bàyyi xel bu baax. Waxuma ko ndax tey jii, yàgg naa di ko wax, ndaxte lépp lu xew ci réew mi, ki nga xamante ni dafay taxaw di ko wesaare, ñëpp di ko xam ci anam bu sell, anam bu rafet, parce que lépp lu ngeen di génne rek njariñu réew mi lay doon, di def ay prévention ci lépp lu mënti doon. Kon jar ngeen a gërëm, jar ngeen a sant. Kon boog maa ngi leen di wax, yéen waa Info Réew Mi, yal na Yàlla dool leen jàmm, dool leen sutura, te li nga xamante ni fas nañ ko yéene génne fii ci ay kaddu, lépp lu mu ci mënti doon, mu bari mu néew, yal na doon loo xamante ni danañ ko mën a jariñoo, mu doon loo xamante ni luy jëmee réew mi kanam la ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Li nga xamante ni moom mooy fête de l'indépendance bokk ci taarixu li nga xamante ni moom mooy réew. Tey fii ci Sénégal yemoo 4 avril 2020 ñu waroon ko féete, wante li nga xamante ni moom mooy jàngoroy coronavirus gi tax ba ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi dakkal lépp lu xamante ni ay manifestation la wala ay rencontre wala ay rassemblement yoo xamante ni kat doomu jàngoro ji mun na fa daal di dugg ba contaminé ñenn ci ñoom. Ba tax na mu tey mu jël loolu la nga xamante ni moom mooy fête de l'indépendance bi daal di koy annulé. Tey boo ñu doon wax tey li nga xamante ni moom mooy fête de l'indépendance tey, ban gis-gis tey nga am ci mbir mi la tey di 1960 ba année 2020 bi?
Mbuub, mën naa ne fête de l'indépendance man bi mu amee ba léegi, tey la sama rangoñ mës a génn. Damaa toog sànq ci télé bi, ma xool takk der yi, xool colonel douane mu toog di wax, samay rangoñ dafa génn. Parce que li tax samay rangoñ génn, parce que doomu takk der laa. Xam nga, boo doonee doomu takk der ba pare nga dëkkoon ci biir caserne, dëkkoon naa biir camp des gardes bu Saint-Louis, camp gendarmerie front de terre bi, du ma fa jóg am fa ay xarit. Waaw, daayira ya fa nekk may jëflante ak ñoom, du ma jóg ci ay caserne. Camp de Leclerc la même chose. Moo tax lii daw sama yaram vraiment deretu takk der la. Moo tax bi ma xoolee tey ñu ne indépendance bi tey kenn du ko fêté, prise d'arme lay doon ci biir palais bi. Waaw, loolu moo ma jooyloo, parce que indépendance ni mu toll ci réew dafa rëy. Boo xoolee depuis ñoom Mamadou Dia, ñoom Léopold Sédar Senghor, parce que coow li Mamadou Dia, Léopold Sédar Senghor, ñooñu ñoo xeex mbir mi, taxaw ci fii ci place de l'indépendance tey, ñafe ko ba Yàlla def ñu jot suñu indépendance. Ñu nag Mali, boo xoolee bu ñu ko tegoon sax ci yoon, dañuy bokk benn date bi. Waaw, parce que bi ñuy jël indépendance bi, ñun ak ñoom, ñun ñoo ko jëlandoo woon. Waaw, tey boo dee xool Maroc bii rek la ñu rawante woon, loo xamante ni presque benn at la, xaw ma 2 at. Waaye Sénégal boobu ak léegi Ñuy fêter indépendance, ñun ñuy ñëw fii nekk ay xale nag di ñëw di ko assister, di ko fekkee, du ñu ko tardé mukk. Même événement politique yi fi am, prise d'arme bu amee sax, prise d'arme, man damay déplacé wu ñëw. Waaw, prise d'arme bu amee sax damay déplacé wu ñëw. Tey boo dee xool tey, ñu bari ñëw nañ fii ci place bi, nekk ay anciens combattants, dañuy ñëw ci place bi xool ko rek, delluwaat dem seen yoon. Waaye li nga xamante ne tey moo mooy sababu tey fête bi tey amul tey, ñëpp dañu koy nangu, adduna bi yëpp. Waaye boo xamante ni fête bi tey ni mu riche, bu fekkente ni tu es un Sénégalais, tu es un patriote, même boo toogee sa biir kër da nga koy fêter, foo nekk da nga koy fêter. Gis nga, xoolal, yaa ngi nii takk sa col sa baat, ma takk sama bos. Bu caméraman bi rek lañu fàtte, te bu ñu paree nii damay tekki sama bos jox ko ko mu yendoo ko tey. Waaw, kon boo kenn ku ci nekk fépp foo mën a nekk rek, da nga war a taxaw taxawaayu mel na défilé bi yaa ngi koy def sa biir kër, booy dox ñu sentir ni yaa ngi animé li nga xamante ni moo daan am fii. Parce que tey neexul ba neexul, mais lii sabab bi te waral ko muy coronavirus bi tey dafa jaadu tey kenn ku ci nekk tey nga toog defe ko ci anam bi nga xamante ni moom la ko président de la République, son excellence Macky Sall sàkkoo. Léegi maa ngi lay wax ci téléphone bi nga ma woowee, ci tudd laa nekkoon, man maa doon tudd xale bi. Tudd ba ma nekkoon, dañoo tudd rek, man leen jug leen ngeen dem, jarul toog, jarul daje. Bërki démb vie Sandiéry Diop, ku ne xam na ko, garde corps Idriss Seck, rakam bu góor mi ngi fële ci dëkku naar yi, jabaram moo am doom, moom ak frère am kese ñoo ñëw tudd xale bi, ñoom ñaar génn dem seen yoon. Kon boog ñi nga xamante ni kon fi ñu toll ñi ngi dajaloo bëgg di dem ci ay xew ak yooyu, dañoo xamul dimension mbir mi fi mu toll. Nee na la fête de l'indépendance fii ñu taxaw tey mu mel nii, gisu leen tribune, gisu leen fi dara, te heure bi fekkoon na ba léegi dara dajjeeguñ ko. Gis nga, maa ngi gis benn benn ay oto sax mi ngi nii di romb ci oto militaire yi dem di dem fii ci camp gendarmerie bi. Nga xam fii ni mu daan mel, boo xoolee tey melu ko tey. Kuñ ni toogal sa kër war ngaa toog sa kër, kuñ ni tëddal 20 heures war ngaa tëdd 20 heures, kuñ ni bul joxe loxo war ngaa bañ a joxe loxo, kuñ ni bul dem ci ay rassemblement war ngaa respecter loolu. Parce que loolu foog ñu gëm ko, accompagner ci président pour nga xamante ni li ñu bëgg a xeex muy jàngoro ji danañ ko xeex am ci ndam. Te attention, tey jii léegi rek ku ne gis na affaire bi yokku na, mi ngi yokk, mi ngi jëm kanam, deltuwul ginnaaw. Kon nañ leen góorgóorlu taxawaat ci mbir mi bu baax, nga xamante ni jàngoro ji danañ xeex ak moom, ndax ñi ñu ëpp alal fuuf ci àdduna bi, gis nga pexe bu nekk def nañ ko, mais mënaguñoo daan jàngoro ji. Ñun nag Afrique, Yàlla mayegul nañu benn force, kooku mbir Yàlla la, mooy cas yi bareegul. Waaye cas yooyu ñàkk a bari, lan mooy tax mu néew ba jeex? Mooy foog ñu am éducation, mooy foog ñu am civisme. Buñ ko amulee rek duñ mën a dem. Civisme dafa manqué Sénégal. Maa ngi leen di wan fee léegi, am lu ma leen wan man ak yéen ci xale yi ni ñu war a organiser réew mi. Dëkk yi ñuy wax yëpp naan nii lañ mel, nii la ñu mel, dafa war a fekk ñun ñu yar suñu bopp. Bu ñu yaree suñu bopp rek, te nag bu kenn dégg naa caat bu yana mar sax mi ngi koy wax keroog naan bu kenn wax Sénégal yaruñu. Il a parfaitement raison, yaru nañu. Daf ci am quelques jeunes yoo xam ne rek ñoo xamul fi ñuy teg seen tànk. Ñooñu nag la ñuy delloo siwaat pour ñu jéem a xam fi ñuy teg seen tànk, parce que école yi arrêté nañ ko, mais mbedd maa ngi fees dell. Man démb xale yi nekk sama koñ maa leen dàq ci ngoon gi ñuy football, te loolu c'est anormal. Te parent bu ci nekk nag nañ leen indi éducation bi amoon bu njëkk. Xam muy lan? Boo rombee doomu jàmbur ci mbedd muy def dara, nga am sañ-sañu éduquer ko. Papaam bu la gisee du la wax dara, yaayam bu la gisee du la wax dara. Démb damaa dugg ci koñ bi, barki démb, astafurlaa, ñëw fekk xale yi di football, ma tas football bi, dàq leen ñoom ñëpp taxaw, ku nekk ma dugal la sa kër. Waaw, loolu moo am. Te bu ma leen waxoon ñu dëgër bopp, danaa jël sama yat caw leen ñu dugg ci biir kër yi. Kon affaire yi bu ñu tëj école bi rek bàyyi place yi di fees dell. Démb ku romb Soumbédioune gis ngeen ni mel la mate, loolu c'est anormal. Kon affaire bi suñ ko bëggee xeex, ñun ñëpp foog ñu àndandoo nekk ay patriote. Yaa may dégg, kenn ku nekk jàpp ci, dugal ci loxoom, parce que affaire jàngoro ji mi ngi dem. Te man am na docteur bu ma waxtaanal, médecin, yal na Yàlla fay leen. Mbub docteur u Sénégal mënuñu leen fay. J'ai beaucoup de amis médecins, ay ñoo xam ne ay médecins lañu, mais man dañ ma wax ni ma Ablaye Gueye mun ma naam munu ñun ma am na loo xam ne kenn mënu ko wax ci kaw. Mais ku déglu professeur Seydi, sama goro la, ku ko déglu nga xam fi muy waxee, da nga teggi sa tànk ci lu bëree bari bari bari, deltu ginnaaw, topp conseil président de la République. Nee nañ ma li fi am lépp tey, parce que bëgguñu nit ñi traumatisé wu, moo tax mënaguñu tëb tëb rek ni nangam ak nangam. Mais façon ñaax bu nekk ñi ngi koy ñaax Sénégalais yi. Encore une fois, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seen i kër toog, gën leen a toog seen kër. Yéen ñi nga xamante ni yéen a dëkk ngeen naan diw sama copain la, ñoo dend, mënumaa ñàkk bañ a dem këram. Non, il faut arrêter. Sa voisin mënu laa wax boo ñëwee booy bu fa ñëw, parce que bu la ko waxee ëllëg nga ne damaa dem këram mu dàq ma, wala sama dem dama dem këram mu dàq ko. Yow yaay jàppale sa voisin bi, ni mu def ba toog këram, yow nga def noonu ba toog sa kër. Ni mu def ba téye doom, yow nga def noonu ba téye sa doom. Bu ñooñ bu ñëpp defee loolu rek, Nguur gi dana yomb ci ñoom ci xeex bi nga xamante ne moom la ñu bëgg a xeex jàngoro ji, ñu xeex ko pour mën ci am ndam.
Tey nag bi ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi, ginnaaw bi mu génnee def message à la nation, jagleel ko li nga xamante ni moom mooy askan wi, dafa jël li nga xamante ni moom mooy bisu tey bi daal di koy jagleel ñi nga xamante ni ñoom ñoo ne ci wàllu armée bi, tuddee ko force de défense et de sécurité, ci maanaam xeex doomu jàngoro ji nga xamante ni moom mooy coronavirus di Covid 19. Muy wane ne rek nekk ne feebar bi nekkul lu xamante ni médecins yi rek ñoom ñoo ko war a jël. Li nga xamante ni askan wi, rawatina takk der yi, ñoom tamit war nañ cee jëf jëf ju xamante jëf ju am solo la. Gis ngeen couvre-feu bi nga xamante ni déclaré nañ ko, xale yi wëlbatiku di faw ak ñoom, di jouer ak ñoom, di daw ak ñoom, di daaxante ak ñoom. Tey bu ñu demee ba am loolu ci Sénégal, tey ban réew lañ nekk tey?
Xam nga, xeex bi am na solution. Mbuub, xam lan mooy solution bi? Ah, wax ji yëpp am na solution. Solution bi ñun la. C'est que dafa gàtt. Solution bi du kenn, solution bi ñun la. Ñun la ci lan mooy recommandation yi, ñun ñoo ko war a topp, respecté ko. Buñ ko toppee rek am résultat bu positif. Ñuy gërëmaat président ci lii mu jël delloo ko armée bi. Armée nationale mënuñu leen a fay. Ñun dañ leen di sant, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal Yàlla, parce que ay nit ñu baax lañu, ay jàmbaar lañu. Lii mu leen defal delloo na mbattu la ca ndaala. Ku ne xam na soldat, ku ne xam na takk der. Maa ngi koy wax bi affaire bi commencé, couvre-feu bi nag am na ñu naan nangam ak, mais couvre-feu bi gis ngeen dafa jaadu te dafa jaar yoon. Man bu ma ci doon ñaan président, lenn rek laa ko ciy ñaan. Man su ma ko ci doon ñaan lenn rek mooy li ma leen wax sànq pour secteur informel bi, pour ni nañ ko jéem a pousse rek, ah, jëm ci yokk benn une heure de temps pour ñoom ñiy wàcc di ñibbi ci banlieue bi. Man su ma doon ñaan loolu rek laa ci ñaan, mais couvre-feu bi dafa jaadu. Te bu ngeen xoolee couvre-feu bi, mi ngi réglé waale lu bari, mi ngi defaraale lu bari. Dana tax suñu armée nationale bu ñu jugee waatee ci lii, danañ gën a xam cag yi nga xamante ni, point yi nga xamante ni yëpp danañ fay taxaw pour régler ñi nga xamante ni dañ daan jóg di raasaatu ak di def lu ñaaw. Kon armée nationale kenn mënu leen a fay. Man maa ngi leen di santaat, di leen gërëm. Mu waa douane nag, fi ñu toll, yéen a gën a mën a jàppale président. Dégg naa léegi colonel bi li mu wax. Effectivement, mën naa ni comme réew mi lépp seen loxo lay jaar. Te fi ñu jëm ñaanuñu Yàlla yegg fa, waaye bis bu ñu demee ba yegg fa, yéen douane am na loo xamante ne yéen rek yéen ko mën a teg ci taabal ji, ñu koy génnee di ko dugal ci kër doomu aadama yi pour di leen mën a dimbali. Kon douane, yéen seen taxawaay Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Administration pénitentiaire, Mbuub, naa ci ñëw. Xoola kaso yi, kenn yóbbatul añ. Mbuub, loolu ndax méttiwul? Amul benn kaso bu ñuy dugalate añ, arrêté nañu ko. Kilifa goo mën a doon fi ñu toll, boo nekkee camp pénal, nekkal Forbe, nekkal 100 mètres, prison boo mën a nekk, xoolal jangaa ba nga xamante ne moom la prisonniers yi di lekk, ceeb ba ñuy lekk ca ngay lekk. Parce que lan la? Parce que bëgguñu feebar bi ñeneen ñëw ko dugal ko ci kaso, parce que bu duggee ci kaso yi lay gën a métti. Kon administration pénitentiaire, ñun dañ leen di sant, leen gërëm, ñoom ñëpp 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 ñëpp. Fi ñu toll dañ leen a tey consigné leen ci biir prison yi. Moo tax ma ne Macky Sall, maa ngi lay lancer appel. Baat bi ma doon wax laay gën a waxaat fii, mooy statut administration pénitentiaire. Son excellence monsieur le président Macky Sall, ngay sama grand, damaa bëgg nga jàppale ci buñ jugee ci coronavirus bi, nga jël statut administration pénitentiaire teg ko ci taabal ji. Liñ ci bëgg nga defal leen ko ci, mu nekk li nga xamante ni dana yokku ci li nga xamante ni mooy jëmale Sénégal kanam. Beneen bi nga xam ne moo ci topp tamit, médecins yi dañ leen di sant, parce que ñoom, attention, médecins yi bu leen xool rek ñi nga xamante ni ñoo nekk ni ci hôpital. Gis nga, xoolal médecin militaires yi ni ñu toll, xoolal ñu ñu yóbbu Touba, détaché leen fa nañu toll. Médecin militaires yi dañoo bari. Ñoom daanaka fi ñu toll mën naa ne ñoom ñooy secourir, ànd ak médecins yi di def liggéey bi lu bari fi ñu toll ci réew mi. Moo tax kon armée nationale taxawaay bi mu taxaw dafa bari. Ñi ngi taxaw ci wàllu sécurité, taxaw ci wàllu médecine, ah, taxaw ci wàllu nit ñi bu ñu amulee lekk, di jàppale état bi. Xoolal, am na ñuy matu sax ci yoon wi di am doom fi ñu toll. Suñu armée nationale, policiers yëpp, bu ñu gisee jigéen buy matu, dañuy jël seen oto taal ko, dugal ko ci, yóbbu ko, jàppale ko. Kon dama ne armée nationale kenn mënu leen a fay. Encore une fois, tous les généraux, tous les colonels, tous les capitaines, tous les officiers, tous les sous-officiers, doomu homme de loi bi, doomu takk leen, mais citoyen sénégalais bi muy Abdoulaye Gueye mooy taxaw fii bu sëñ Mouhamadou Mansour Sy borom daara ji, di ñaan yéen armée sénégalais, yàlla na leen Yàlla gën a dëgëral, yàlla na leen Yàlla gën a jàppale, Yàlla gën a leen defal leen ndam. Sénégalais yi nga taxaw, yi nga xam tamit yëpp ñi ngi taxaw di sensibiliser, di wax, yaa may dégg, waaw, comme ay ñoom 10 000 problème bii nga xam ne képp ku ci yëkkati kàddu nga wax, gars yi dañ lay déglu, di la bàyyi xel, ñu jàllale message yoo xamante ni xale yi dinañ ko dégg, ndaw ñi dégg ko, ñu gën a encouragé waat suñu armée, gën a encouragé waat suñuy médecin. Moo tax dégg naa ko sax moom tam mu rectifié ci waykat, benn waykat bu fi doon wax naan armée bi nañu génn, dañuy toog ci caserne yeeg yooyu. Ma koy remercier ci passage ci loolu. Dañoo xamul armée nationale du ñu nelaw, du ñu noppalu, ñoo ne ci àll bi. Tey bu ñu talee tey taxaw tey di wax fii, bu ñu amuloon armée nationale fu ñu jëm? Ñenn ñi dañuy wax te seeni wax du ñu xam ci lu ñu koy teg. Armée nationale, dama la bi ñu waree génn, génn nañu. Lu ci nekk ci période am nga koy def. Kon armée nationale, yal na leen Yàlla fay, yal na Yàlla guddal seen fan, defal leen jàmm, defal leen sutura, muy surtout waa service d'hygiène. Kooku tamit na ko Macky Sall yëkkati waat.
Parce que service d'hygiène dafa demoon ba depuis Abdou Diouf ba léegi, service d'hygiène après dafa deewoon Sénégal. Ablaye Wade bi mu ñëwee waroon na ko mën a soqaliwaat sax, defaat ci lu bëree bëri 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 bëri, mais xam naa xëy na ni Yàlla tudd ko woon. Mais dañuy ñaan Macky Sall, service d'hygiène mu yëkkatiwaat ko, ñuy dugg ci kër yi nag di def ni ñu daan def, di luqati saleté yi di ko génnee. Ku ñu gis sa kër saleté tilim, ñu bindal la nga fay 3000 francs. Service d'hygiène dafa baax ci dëkk parce que prévention la. Kon Macky Sall, ñi ngi ñaan service d'hygiène na nga ci taxawaat, nga jàppale leen bu baax a baax, parce que médecine su bëggee am li mu am, foog service d'hygiène jàppale ko ci, mooy cet gi. Kon foog Macky Sall jàppale service d'hygiène, utal leen ay matériel, utal leen ay kër, utal leen ay salaire yu baax. Ñiy sol tenue, président utalal ñëpp salaire yu baax. Te président, encore une fois, soo bëggee tamit sa xeex bi nga am ci ndam, milliards yi nga génne yëpp bari na, mais président, location bi dafa cher. Nañ la ko wax, président, nañ la wax. Xam man am na yoo xam mën naa ko fàtte, mais tey fi ma taxaw nii, 10 000 problème bu ñëwee tey, mi ngi may dégg, maa ngi nii def communication, lu ma fàtte moom bu ñëwee na ca jaar. Nañu xool li nga xamante ne tey moo daf Sénégalais yi dañ ko soxla. Location yi dafa cher, bay boo nga génnee 100 000 milliards nga joxe ko, waxal ak ñi nga xamante ni ñooy loué seen kër yi. Amoon nga yéene bu baax, nga teg lu baax ci taabal ji, mais ñu ci bari 99 % yi respecté wuñu ko, monsieur le président. Te monsieur le président, li nga xamante ne moo am ci réew mi, ah, nañ ko wax. Gis nga suffrage corrigé bi, nañ ko jël ñu dugalaat ko ci kër yëpp, nga xamante ni ku fi loué sa kër, bala ngay loué da ngay dem suffrage corrigé, woo leen, ñoom ñooy ñëw ni la néeg bi 20 000 francs nga ko war a loué, néeg bi 25. Mais xoolal néeg 50 000 francs, 60 000 francs, président, kooku jaaduwul. Qu'on se dise la vérité, néeg warul passé 20 000 francs wala 25 000 francs. Nañu waxante dëgg, président. Yéen yaa ngi nii, impôt yu bëri ñu ci bëri duñ ko fay sax borom kër yi, ba pare bëgg a rey askan wi. Kon président, na nga taxawaat ci li ngay def. Loi bi jël nga ko, teg nga ko ci kaw taabal ji, mais gars yi respecté wuñu ko. Man maa la koy waxaat, son excellence, location yi jël ci nga taxawaat ci bu baax, mu bokk ci sa Sénégal émergence. Kooku dama la koy ñaan, son excellence, encore une fois, waaw.
Abdoulaye, ñu teexalee li nga xamante ni moom mooy suñu laaj, jëmale ko ci li nga xamante ni mooy kaddu yi naan réew dañ koy pencoo. Ba tax na kat kii di njiitu réew mi woo na li nga xamante ni moom mooy opposition bi, ginnaaw bi feebar bi gën a see fi nga xamante ni moom mooy Sénégal, ñun ñu jéem a xool yan solution la ñuy teg pour que ñu xeex doomu jàngoro ji di coronavirus. Ba tax na tamit li naan réew mi li ko ŋànk wala li ko defar sax, solidarité da cee bokk. Ba tax na débloqué na lu tollook 100 milliards, def ko ci li nga xamante ni moom mooy dund bi askan wi. Wante est-ce que mbir moomu nan nga ko jàngatee ak ban gis-gis nga ci am?
Xam nga, man bokkuma ci ñi nga xamante ne dañuy wax naan woote bi. Gis nga woote bi, même 10 000 problème mii taxaw, waroon nañ koo woo, war a woo ñi. Xëy na bu fi xajul léegi tamit, mais après président war na recevoir, parce que ñi nga xamante ni ay porteur de voix lañu, dañuy wax di communiquer. Tey Pape Alé Niang tey biñ ko attaqué ci livre bi mu génnee muy njariñu Sénégal, mu wax ci lu am solo. 10 000 problème mi bokk na ci ñi nga xamante ne toog nañ di défendre Pape Alé, di dal ci kaw ñi nga xam dañuy dal ci kaw ni Pape Alé c'est un patriote. Suivre naa ko, yaa may dégg. Lu mel noonu nag, ñu mel noonu bu ñu amee ci réew, président tey taxaw woo waa Y'en a marre, ñu ñëw, ñoom caat tey dem def fa discours boo xam même démb ci plateau yi ñëpp ñu ngi koy partagé waat. Mu woo société civile bi, woo homme politique yi, woo ñëpp. Même bu passé, ni ma ko waxee encore une fois, ñi nga xamante ni ñëpp classe ñii lañu, ah, ñoom 10 000 problème ñëpp na leen président dajale. Président daal ku mën a dajale na leen dajale. Gars yi naan war na woo ñi, warul woo ñi nangam, ñëpp la war a woo, parce que woote bii mu woote, woo opposition bi. Sénégal nag kenn mënu fee def dara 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 ba àddunay tukki te du da ngay wax ak opposition, parce que loolu moo ne ci suñ constitution. Politiciens yi ñoo fi ne, les hommes politiques. Xam lan moo bon? Politique politicien moo bon, mais politique éthique la ak morale bonul. Ku mel na ñoom sëñ Mansour Sy Djamil, ñoom sëñ Abdou Mbar Mbacké Bara Dolly, ñoo ñëpp ay doomu soxla, ñi ngi ci biir politique bi. Kenn daf leen gis ñu ciy wax lu ñaaw, kenn daf leen gis ñu ciy def lu ñaaw. Xoolal ñi ciy def lu ñaaw ak di ko ci wax, xam lan la ci seen deret la, loolu la ñu xam. Mais politique bëgg sa réew la, fonk sa réew, jàpp sa réew. Bu ñuy nekkee ci politique bi di doxal politique bi, ku mel na ñoom Y'en a marre, ku mel na ñoom 10 000 problème, ñeneen ak ñeneen taxaw fële, bu ñu gisee lu doxul ak lu baaxul, ñun la taxaw leen, li ngeen waxoon ak sénégalais lu lii, deltu leen ginnaaw, nangam ak nangam. Dëkk noonu lay doxee, kii day jàpp fii, kii jàpp fii, kii jàpp fee. Mais woote bii président woote, encore une fois, son excellence, man li ma lay lancé, dégg naa ñu naan ñoo xamante ni waruñu woon woo ñi, médecin rek la ñu war a woo. Ah kañ, médecins yi sax ñoom ñoo bëgg lool, nga woo ñëpp, dajale ñëpp, bul bàyyi kenn. Siraskat bi sax boo amoon occasion mën a taxaw tim ko son excellence, wax ak moom, waxal ak moom, parce que ñëpp ay sénégalais lañu. Koo ci laaj carte d'identité lay génnee jox la ko. Kon koo mën a recevoir, président, dama la koo mën a recevoir, ku la ko sa jot may, woo ko nga recevoir, parce que xalaat bu nekk, ku nekk xalaat ba muy am pour jox la ko, mën naa jëmee mbir mi kanam. Te fi ñu toll actuellement tey, journalistes yi, maa ngi leen koy wax sama départ wax tey, Info Réew mi tey lii mu def tey, bàyyi seen lépp ñëw taxaw. Bu leen neexoon ñu ni kenn nekku fi. Aha kañ, sëñ Mansour Sy borom daara ji, suñu sëriñ, sama sëriñ dafa waxoon ni Dana am benn nit boo xamante ne wala ñaar nit, ñett nit dañuy représenté junniy nit. Am na ñoo xamante ne bu ñu doonoon 50 personnes mënuñoo représenté ñaari nit. Tey Info Rewmi tey taxaw bii mu fi taxaw tey représenté na fi tey ay milliers, milliers, milliers tey de Sénégalais, parce que li ñuy ji tey fii tey di ko wax, man ma wax ko su ma paree mu jëm ci réew mi di njariñu Sénégal. Bu ñu paree di mi problème ñëw taxaw wax ko, ñu jël ko wasaare ko ci askan wi. Lii mooy patriote, lii mooy un vrai Sénégalais, te yéen a ngi koy doxal ak seen jumtukaay yi ngeen am. Kon yéen journalistes yi, encore une fois, presse nationale yëpp, yal na Yàlla guddal seen fan, yal na leen Yàlla jàppale, Yàlla defal leen li ngeen bëgg. Yéen a ngi def seen liggéey. Même médecins yi dégg naa ko, ñoom médecin Seydi, docteur Seydi mi ngi leen di sant di leen gërëm, parce que nag am na ñoo xam dañuy taxaw di xalab naan presse, presse, presse nangam, mais amul fooy dem lépp baaxandoo à la fois 100 %, amul. Amul ci diine, amul ci politique, amul ci dara. Yàlla bindewul noonu àdduna. Foo dem da nga fa fekk lu baax, fekk fa luy yàqu. Kon boog bul gis li nga xamante ne mooy yàqu nga bëgg ko jël, bëgg ko maasale waale daal ni lépp du baaxul. Loolu mënut a nekk. Presse nationale dama la 99 % tey yi nga xamante ne tey moo tax dëkk bi di dox, ñëpp xam lii xew grâce à vous. Kon boog ñun du ñu def kon lu dul di leen sant, di leen gërëm. Yal na Yàlla jàppal leen. Sidy Lamine Niass, ma koy rendre tamit hommage. Sidy Lamine Niass, yal na ko Yàlla def ci àjjanay firdawsi, Yàlla guddal fanam, defal ko jàmm, defal ko sutura, parce que xeex na ci Sénégal loo xamante ne tey ñu bari tey bu ñu bëggee presse tey bokk na ci tey Sidy Lamine Niass. Kon tey bu fi jógee ñu taxaw fii tey, bu ko fekkoon mu wax ci lu bari, def ci reportage yu bari, kon su ma taxawee fii kon danaa ko rendre hommage moom Sidy Lamine Niass. Walfadjri, yal na ko Yàlla gën a jëmee ci kanam. Yéen waa Info bi, yal na ngeen dem ba gën a am seen kilifa, am ay télévision mu yaatu mu rëy, ngeen yor ci ay postes yu rëy, terrain mi sax du ngeen ca nekkati, da ngeen di commandé ñeneen ñuy doxal. Loolu laa leen souhaité.
Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax rek ne tey la woon li nga xamante ni moom mooy anniversaire bi Sénégal moomee boppam, di indépendance bi, yemoon 4 avril 2020, tombeek li nga xamante ni moom mooy juróom-benn fukki atu Sénégal moom boppam boobu ba tey. Ñu àndoon ci tey ak ki nga xamante ni moom mooy góor gi Ablaye Gueye. Dañ koy bàyyi rek mu tàggatoo ak mbokku téléspectateur Info Rewmi koy seetaan.
Waaw, li may tàggatoo ak yéen encore une fois, di gën a sensibiliser waat Sénégalais yi rek, di leen wax nañu gën a góorgóorlu te gën a taxawaat. Marabu yi nag, yal na Yàlla fay leen. Tey bisu indépendance bi tey ñu am, xoolal ñoom Serigne Touba ñoo ko njëkk a xeex. Attention, ñoom maam El Hadj Malick, ñoom Baye Abdoulaye Niass, ñoom Limamou Laye, ñoom Bou Kounta Ndiassane, waaw, ñoom El Hadj Abbas Sall, ñoom El Hadj Rawane Ngom, waaw, sëñ Adi Touré, kilifa yu tedd yooyu, sëñ Thiénaba Seck, kilifa diine yu baax yooyu, waa Ndiassane, nitu Yàlla yooyu nga dem jël góor gi Ahmed Cissé Pire, nitu Yàlla yooyu ñoom ñoo njëkk a xeex Sénégal, di bañ, di bañ, di bañ, di bañ, ba tubaab bi xam ni réew mi ay bañkat ñoo fi nekk. Ñoom Senghor nag ñëw ànd koog ñoom Mamadou Dia, xeex di bañ di bañ, ba Yàlla def nag leen nitu Yàlla yi doon xeex, nitu politique yi ñëw ànd ci ak ñoom am ci résultat. Kon nitu diine yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Yal na Yàlla guddal seen fan. Gis nañ ni ngeen taxawee di jàppale son excellence Macky Sall. Yéen kilifa diine yëpp, ku ma tudd ak ku ma tuddul, église bi seen taxawaay rafet na. Ñu ngi leen di ndokkale ci seen koor gi nga xamante ni génn ngeen ci ak jàmm, ngeen respecté normes yi ñu wax. Yéen église bi, fu ngeen mën a nekk ci réewum Sénégal, yal na Yàlla defal leen jàmm, Yàlla may leen gudd fan, may leen wér. Sénégal gi ñu bokk ñun ak yéen, yal na Yàlla gën a jëme suñ dëkkin bi kanam, gën ko rafetal, ñu gën a ànd, gën a am civisme, gën a am patriote, gën a am éducation bu baax. Bu ko defee son excellence le président Macky Sall, fi mu bëgg mbir mi jëm fa mu jëm fa, mooy lan? Mooy corona bi ñu dogaale ko, arrêté ko, ni ko yemal fii mu yem fa, te bu ci ñëpp jàppee rek ñu am ci ndam. Kon yéen waa Info Réew mi, yal na Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura, fépp fu ngeen bëgg a yegg rek yal na leen fa Yàlla yeggale. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di mujjee ci armée nationale. Yal na Yàlla dëgëral leen, Yàlla guddal seen fan, may leen wér. Encore une fois, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.